Yeesalaat suñu njaal ginnaaw ba génnu àdduna, waaw, journaliste bu mag bii di Georges Déthié Diop. Vraiment muy koo xam ne comme ni ko ñëpp seedee, man moom am naa bi ma koy xam daanaka yàgg na, parce que université lañ xamante, école bibliothécaire archiviste et documentaliste, fa la njëkk a jaar balaa muy def CESTI. Waaw, vraiment ci métier bi muy koo xam ne ñëpp gis nañ professionnalisme moom ak lu rare muy neutralité am, maanu, équilibre, vraiment Georges, et puis ses qualités humaines. Ndeysaan, suñu mujj waxtaan mi ngi xam naa ay 3 weer lay toll, fekk ma ñëwoon foofu RFM, émission nu mu tuddati, Remue Ménage, xam nga comme moom mooy def grand jury, ñu fay waxtaan. Ndeysaan, ndekk boobu xam naa tàggatoo la.
Tàggatoo bi la.
Donte jëloon na ma sax point de vue tam mooy kii midi boobu di am RFM.
C'est vrai.
Waa fan yee passé rek. Ñu koy jaale groupe Futurs Médias yëpp ak askanu Sénégal yëpp. Georges daal nit ku baax la woon.
Nit ku baax la woon.
Nit ku baax la woon.
Jërëjëf. Nanko Bakayoko, jël nga café ba pare?
Waaw, jël nañ café ba pare. Mame Mbaye Ndiaye, di la nuyu, di la ziyaare bu baax a baax, di nuyu également Thierno Diop, di nuyu ñi ñuy teewlu ci Sen TV, di ñu déglu ci Zik FM Dakar, mais également ñu demit di njaal suñu mbokk yi nekk ci groupe Futurs Médias ginnaaw génn àdduna bu Georges Déthié Diop. C'est vrai, xam nga dafa nekk koo xam ne boo koy déglu rajo da ngay am envie toog. Nekk un journaliste hors pair, mu mel ni xam na ne daal corporation bi ñàkk na professionnel, ñàkk na koo xamante ne bi vraiment mu ngi doon sagal métier bi, parce que ñu ngi ci jamono joo xam ne daanaka pëccoxo bi dafa bëri ci métier bi, ku nekk da cee ñëw soobu ci. Donc ñu ci mel ni ñoom Georges dañuy nekk ñoo xamante ne bi ay piliers lañ ñu ñuy doon sagal corporation bi. Kon corporation bi yëpp moo ñàkk, ñuy ñaan Yàlla suuf woyof si kawam, mais également di wax suñu mbokku groupe Futurs Médias ñu ànd ak muñ. C'est vrai que ku am solo ci seen dispositif moom moo làqu.
Moom moo làqu.
Mais nag Yàlla moom bu la xañee lenn dina la jox leneen. Ñu leen di jaale bu baax a baax.
Ñu koy jaale également ñi nga xam ne ñoo baaxoo daan ko déglu fajar gu jot ci RFM matin, parce que nee nañ ba démb sax moom moo def journalu RFM matin bi. Yàlla dogal lu muy dogal, parce que nag jaam bi day bëgg, waaye Yàlla moom mooy dogal, te bu dogalee kenn du sañ a wax lan moo tax.
Mooy dogal.
Donc ñuy ñaan Yàlla daanaka xare ka àjjana fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Mbetteel la nag, parce que ñëpp xam nañ ne baat ba leen daan yee si ñoom ñi nga xam ne ñoo tàmmoon RFM di ko déglu, baat boobu daanaka dootuñu ko déggati. Mais Yàlla lu mu def dañuy jàpp ne moom moo gën. Jaam day nangu dogal, te loolu la Yàlla dogal. Yàlla mi sàkk mooy àppal. Àpp bi nag fii la ko fii la yem. Donc du ñu def lu dul ñaanal ko, di fàttali ne dinañ ko jébbal boromam samedi.
Samedi, ah.
Sa Njaga Ñaaw.
Njaga Ñaaw.
Waajal gi ci hôpital bu Fann lay ne. Buñ ci noppee entre certainement gunge ko. Ñuy jaal nag waa groupe Futurs Médias gi yëpp, sunu naataango yooyu. Alors Sen TV également am leneen lu nga xam ne tegwaat na ci kaw, mu di Modou Fall, chroniqueur bu grande gueule. Démb dañu ko convoqué, par la suite ñu ne dañ ko def ci position garde à vue, ndax diffamation la ñu koy toppee ci ay Diffusion de fausses nouvelles, autant pour moi, maa ngi jéggalu, diffusion de fausses nouvelles.
Diffusion de fausses nouvelles.
Loolu nag ñu ngi koy bëgg ñu mu ngi bëgg a bari en tout cas nanga ko.
En tout cas dem na ba doon daanaka boo koy xool lu banal ci nuy nopp.
Dem na ba booy si nopp.
Dañ koy dégg tellement te man yaakaar naa ne man pour man booy toppee nit ki diffusion de fausses nouvelles day nekk loo xam ne mën naa yëngalub réew wala loo xamante ni bi lu jara wax la. Mais woote yu bari di topp nit ñi ci ay diffusion de fausses nouvelles, man daal damaa jàpp ne les priorités sont ailleurs.
Ailleurs vraiment.
Vraiment, surtout ñu toll ci jamono joo xam ne surtout diggante bi ba tey jëlee boo koy xool yëngu-yëngu yi am ci Sénégal, li am université, je pense que les esprits sont ailleurs. Instant bi tal nañu vraiment leneen lu dul di ñëw di yokk ci xar mi karaw, di convoquer nit ñi ci yoo xamante ne bi amaana nit ki boo ko woowee mën nga ko boo ko laajee bu fekkente voilà.
Li ma wax amul.
Laaj ak tontu la, et puis voilà, laaj ak tontu mu jeex après. Mais voilà, ci nit ki garde à vue loo xamante ne bii bon seen liggéey la également, ñu ngi toog di xaar ba xam lan mooy doon suite bi. Mais daal man daal jàpp naa ne yii moom vraiment jamono, surtout jamono ji ñun tal nañ leneen quoi. Nekk nii moom vraiment les pires ça tal nañ leneen quoi.
Non, xam nga man de bon waxaguñu luñ koy doyee lan la. Yow am nga ko officiellement, xam nga ko.
Diffusion de fausses nouvelles, comme kii li mu wax rek, moom lañ ci am.
Waaw, man nag woo naa ko. Waaw, bi muy doog a am, bi ma ko déggee ci émission Yor Yor laa ko déggee, ma woo ko laaj ko. Mooy daal dafa mel ni xaw ma li ñuy wax naan ay opposants ñoo nekk ci ginnaaw xale yi.
Ah, loolu ñu doon wax ci.
Waaw, loolu la jàpp. Léegi ma ne léegi bu dee loolu la tey, Pape Moussa Sow, koo xam ne lépp soskat la, ñu koy wax chroniqueur, comme ñu ngi naan ñu juux ci métier bi, naan xaw ma juriste la, xaw ma jaxase rek. Démb am na lu mu wax, nee na xaw ma étudiants yi am na ñuy gisante Gambie yooyu. Kooku dafa donné des éléments factuels.
Donc moom it war nañ ko muy andi ay leeral.
Kooku la ñu war a woo. Kooku la ñu war a woo. Xaaral xaaral, ñu ne xaw ma lan, am na ay politiciens yu nekk ci ginnaaw lan xale yi. Ñooñu yoon dafa leen war a wax, parce que man damay il faut tam ñu am bu ñu am problème ak loi yi. Mais vous imaginez yow France wala Amérique, accusation boobu nga nekk sax premier ministre nga yëkkati ko, waxuma la ak ay ministre de l'intérieur de. Boo croyez que loolu dañ la bàyyi noonu rek, yow ngay dem, loolu kenn du ko topp après wala. Wala ñaata yoon lañ fi wax loo xam ne nii Mambay ñoom yaa may dégg sax ñombe la. Jëm ci kaaraange réew mi ak niveau bu ñu mënti nekk nag ci état. Gis nga loolu mu am conséquence, dama la laaj rek. Da nga gis mu am benn conséquence?
Benn suite.
Bon, xam nga de toute façon, comme ni ma la ko waxoon, bi ñu faloo ba tey, xuuxal bi musul dakk, nappaate gi musul dakk. Léegi nag il faut ñu def attention, parce que langu noonu du tuuti. Dañ bu ñu toogee ci ëtt bii, fexe leen ñu weddi li leen di wax daal, rango ñu gaynde la, mënu leen ko fomp.
ñu xam ne ñu
Ñu bëri seen nag bis bu ñu xëyee wax lu dul dëgg, seen choix la. Fii ñu toog daal ëtt yi ba tey boobu ba tey bu ñu waxee mënu leen ko weddi. Léegi nag bon, on apporte notre soutien le plus ardent à suñu xarit Modou Fall. Muy vraiment jàmbaaru xare, ah. Très pertinent. Waaw, xam nga gars yi ndeysaan, pertinence da leen di métti yenn saa yi.
Waaw, loolu tamit loolu la de.
Pertinence da leen di déranger. Pertinence gi ci Abdou Nguer da leen di déranger. Bu nekkee Abou Diallo mu déranger leen. Vraiment bu nekkee Ameth Ndoye mu déranger leen.
Thierno tamit da leen di déranger.
Ah.
Waaye bu Thierno tamit da leen di déranger.
Xam nga te gis nga ñiy ñaaxaat xale yi rek tamit. Bu leen leen topp, gis naa leen temps lu nekk la ñuy def pour di leen jéem a déconcentrer.
Waaw, déstabiliser.
Déstabiliser, xam nga affaire yooyu. Sos wax ji bon dëkkul fu mu jëm. Fa mu jugee la cosaanoo. Voilà, dañu gën a concentré ci li ñuy def rek. Parce que ñun Askan bi moo ñu tax a jóg.
nekk ci liggéey bi. Très bien.
Voilà.
Ayca ñu waxtaanee na nga ko bakk ko également sunu 18 supporters yi nga xam ne tey jii seen procès tey la war a doon foofee sa Maroc, Rabat, waaye nee nañ grève justice bi ba léegi mi ngi ci. Seen avocat dégg nañ li mu waxee, c'est ak yelleef ñooñu ñu téye foofu sax dañu koy salfaañe, ndax moom en tant que seen avocat may ñu leen sax pour mu gis ñi nga xam ne ñoo ñooy ay clients am du 12 supporters. Lan moo war a nekk taxawaayu fédération bi wala nguur gi ci lu ni mel?
Bon, taxawaay bi yaakaar naa ne mooy aar saw askan, parce que tamit ñun ñoom ñooy suñuy kilifa. Je pense que bu nekkee ne ay nit dañoo jógee Sénégal doon dem ci beneen réew ngir jongante, ñu am ay ñu àndal. Ñu war leen ak kañ nekk ci gradin yi di supporters yi, yaakaar naa ne lépp lu fa mën a am, man pour man waruñu woon a ñibbisi déjà.
Waaw, surtout.
Sans indaale leen. Ça c'est de un. Démb également maa ngi déglu Abdou Nguer mu wax lu am solo. Je pense que démb la bu barki dem. Parce que lu ci bëree bëri, xam nga final yi ni ay final ak yooyu noonu, lu ci bëri bëri suñu président yi dañu daan dem. Je pense que bu fekkonte ne final Coupe d'Afrique bi, le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi woon foofu, amaana bu coow li amee laataa mi ñibbisi dina mën a lijjanti mbir yi. Mais aujourd'hui également on voit que maître Kabou est un peu esseulé. Dafa mel ni man daal moom rek laay dégg.
Moom de moo ci wax et puis.
Dégguma ci en tout cas taxawaay bi war. Peut-être également mbirum diplomatie la, kenn du ko wax ci kaw, je veux mën naa am tamit ma njortee ko noonu, mais mbir yi doy na waar parce que dafa tombeek ñu ne avocat yi nekk ca Maroc dañoo nekk ci grève boobu ak léegi mbir yi mi ngi traîner. Mais man daal jàpp naa ne yenn yi bu amee fii niñ ciy taxawoo ak niñ ciy reetete, man yaakaar naa ne buñ ci amoon taxawaay bi war, dossier bi mën na bañ a egg fii, parce que yaakaar naa bi ñu nekkee garde à vue, laataa mbir yi di gën a romb foofu, mënoon nañoo, pour man ci sama xel bu gàtt, lijjanti mbir yi. Mais aujourd'hui les choses traînent. Tey la 12. Daanaka boo koy xool léeg-léeg ñu def weer.
Buñ bañ a buñ parce que ñoom ñoo ko waxoon seen.
Voilà, xaw ma jeûne continu xaw ma, mais loolu mooy grève de la faim rek ngir rafetal. Donc moi je pense que il faudrait, en tout cas il va falloir que les autorités Taxaw temm jël dossier bi, bu fekkente ne dafa war a jógee ci mbirum judiciaire entre guillemets dem ci diplomatie, mais pourquoi pas? En tout cas, nous on a besoin que suñuy supporters yi ñibbisi, parce que seeni njaboot ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne seen dañoo bàyyi woon seen liggéey, ah, dem ngir supporter seen réew. Li fekk leen ci aujourd'hui, qu'adviendra-t-il ci seen xëy yooyu noonu, ah, ak yeneen ak yeneen. Donc moi je pense que il faudrait en tout cas que ñu taxawlu leen, parce que lii bu dafay dem ba après da ngay découragé, parce que da ngay dem ba après yow, est-ce que di nga sax nit dina sawarati jël xaalisam dem ne damay supporter équipe nationale du Sénégal? Parce que man daal gisuma ci en tout cas poids ak taxawaay bi bu war wala bi may bu bin doon xaar ngir ñu mën a en tout cas porter dossier bi ngir mu
mën a aboutir quoi. Am na benn waajur sax si supporters yooyu démb moom nekkoon fii si émission Subateel. En tout cas moom ñu ngi joxoñ baaraam nguur gi, nee nañ jàppale ba ca war ñoom sentiruñu ko benn yoon bi affaire bi xew ba léegi. Benn yoon la dégg waa nguur, benn yoon. À part ça, ñoom ñooy def seen i pexe ngir xam seen doom yooyu ci li mu nekk, Thierno.
Mais li nga wax mooy dëgg. Keroog bi ñu jàppee Azoura Fall, Azoura Fall moom wane nañ ne bëgg nañ ko jàppale parce que dem nañ ba kaso seeti ko foofu. Nga xam ne lii dañ cee am engagement ci Azoura Fall bii nga xam ne nii du wax loo xam ne nii mën na andi jàmm ci réew. Bu bàyyee ku ne lay attaqué, dañoo dem seeti ko ñoom kaso Mambay. Après sax def naa utal ko ay këyit yoo xam ne nii.
Voilà la ñu fekk.
Waaw, donc doo xam nga nit bu amee engagement ci mbir rek da nga koy xam. Mambay, état bi wane wuñ benn engagement ci dossier bii nii, da nga ko gisut ñu wane ko. Bon, ci lu feeñ. Xaw ma lu ñuy def en coulisses, mais ce qui est défi moom amul benn engagement boo xam ne wane nañ ko ci Mambay. Xam naa ne bu doon ñoom Maroc la ñoom, bu fekkante ne ñoom la daloon lii nii, dinañ ci wane benn engagement ñoom. Comme ci domaine yëpp, ah, comme ci domaine yëpp, parce que man Maroc, c'est que comprendre ma ba tey après li ñu def yëpp, ñaawtee fi ñu def yëpp, mais affaire bi ni lay demee quoi, dara du leen ci fekk. Non, dañoo laaj ne ñoom ñooy organiser Coupe d'Afrique des Nations. Donc yow sécurité nit ñi yaa koy aar.
Ñoo ko war a aar.
Man waxuma ñi ñuy jàpp sax, mais ñi nga xam ne ñi ngi doon jéem a dal seen kaw, bu leen fa dara daloon sax après nii léegi tey, Fan lañ koy kalaamee?
Ah.
Mais Maroc dañ ko dul sanctionné, xañ ko ay ati at mu toog du organiser Coupe d'Afrique wala ni leen ciy toll. Ñëpp a gis affaire sabotage yi ñuy def depuis le matin. Ah, ñëwtuma ci affaire arbitrage bi, parce que loolu normalement njombe war na fa am. Mais en attendant enquête di wane dara ci arbitrage bi, il doit y avoir des mesures conservatoires wala. Mais seetaan leen noonu rek mel ni ñu moom. Non, il faut activer les canaux diplomatiques.
Diplomatie religieuse bi tamit
Gis nga, xoolal.
Mi ngi can.
Xoolal, xoolal, ñun ñoo fi doon nekk di tari ay leçons histoire, ay relations séculaires sénégalo-marocaines.
C'est des frères.
Ay frères, xam nga, xoolal, njëkk da nga koy jaay ku ko jar. Nañu waxante dëgg. Lii ñoom bu ñu bëggee mu dakk mu jeex, xale yi dellu si fii, xam nañ fi ñuy jaar, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, yaa may dégg, sénégalais yi gisoo ñu tooñ. Affaire bi da ngay xool fan la coow li jógee, ñen ñoo ko andi.
Parce que ku ñu daal sa kaw nga riposté na.
Mais ku ñu dal sa kaw nga riposté et puis.
Te ñoom bariwuñu fa woon, gis nañu stade bi nu
Waaye yow, waaye mais li nekk ci biti stade bi nag, man maa wax ak ay sénégalais yu fa am ay kii lu tëddi, dafa am ay place. Maa may am na sénégalais peinture woon seen buntu kii vert jaune rouge, dañoo gaaw dindiwaat ko.
Parce que wóorul.
Mais yow, foofu environnement bu fa amoon jamono boobu, c'est que ci contexte tension la rek moo tax am na lu bëri lu doon xam, bëgguñ koy wax sax. Ñi ngi wax ak ñun boobu noonu ba tey, Mambay, muy fédération bi ak yooyu yëpp, engagement dañ ko ci wanewut, muy état bi di fédération bi.
Li ñuy jël coupe bi di ko wëral Fu nekk du ñu dem
Toute la chaîne. Jël coupe bi di ko wëral ak affaire yooyu, xam nga. Ah, wane wuñ ci engagement. Buñ ci muyee woon la maillot, yow di nga sentir ne lii muyee nañ ci la maillot te waroon na dal Maroc nga xool.
Et doo si dégg benn communiqué boo xam ne def nañ ko si pour leeral.
Non, daf leen ñor sax, daf leen ñor, wane wuñ ne ñor na leen. Mambay.
Surtout ça.
Donc en tout cas waajur yi de, seen parents yi, ku si nekk ñoo ngi def seen i pexe, ñoom ñooy defal seen bopp seen i pexe ngir xam seen doom yi fu ñu nekk, ci nan condition la ñu nekkee, nan la ñu mën a def ba mën cee génn. Seen avocat bi, dégg ngeen communiqué yi muy def, ça se voit que ne moom ci boppam amul accès sax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay clients, maanaam ci sunu 12e gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo fa des ba léegi. Alors actualité bi ci mag nang ko bokk na ci génn ak àdduna étudiant bi nga xam ne mooy Abdoulaye Ba. Réaction yi mu ngi continuer ba léegi gannaaw sortie bi nga xam ne gouvernement bi def na ko, mais apparemment sortie boobu nga xam ne moom def na ko sax, ñoom gouvernement bi, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, Guy Marius Sagna, buñ ci àndee it nekkul à 100 %, parce que Waly Diouf Bodiang ñu ngi koy wax ne il faut, moom mi ngi wax ne le régime doit assumer l'entière responsabilité de la mort de l'étudiant et veiller à ce que cela ne se reproduise plus.
Waaw, man pour man déjà li ñu doon jort moom la Waly Diouf di wax, parce que nit ñi dañoo gis ne bi gouvernement bi defee face à la presse, dafa mel ni dañu doon en tout cas encadrer responsabilité bi déjà, parce que wax bi yóbbu nañu ko feneen. Étudiants yi la ñuy ñëw, fekk nañ leen ñu yor ay grenades, fekk nañu fa ay armes blanches. Ah, policiers yi dañoo nekkoon ci posture de xawma de protection.